Nañu diggante El Hadj Malick Gakou ak Abdou Aziz Ndiaye. Bokk banlieue bi et bokk ndey bokk baay, et mu doon ñaar ñoo xamante ni vraiment yàgg nañu. Ci troisième édition, Mbay, ku la ko tuddee rek sa xarit la. Te yow it sa diggante Aziz ak El Hadj Malick mooy sa diggante ak El Hadj Malick. Ñëpp gis na ni mu mel. Yéen a bokk parti mu di AFP, ngeen doon ay xarit, doon ay kóllëre te du ngeen tàggalikoo. Abdou Aziz tudde ko bis bu mel nii, nga wax ci lan?
Jërëjëf Age Bécaye, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu téléspectateur yu 2STV, di nuyu mon ami, mon frère El Hadji Ndiaye ak toute l'équipe de la 2S, mais di nuyu également Abdou Aziz. Li nga wax rek laay dëggal. Dama am mbégte toog fii trop ci turu El Hadji Malick Gakou, ànd ak suma rakk Malick Gueye. Malick Gueye moom moo jiite ndaw AFP. Ànd ak sama beneen rakk Abdoulaye Mbaye. Abdoulaye Mbaye moo jiite ndaw AFP ca Géejawaay.
C'est mon fils.
Waaw, xam ko bu baax.
Waaw, sama doom.
Ànd ak sunu mag Jaw, ku xam El Hadji Malick Gakou xam ko.
Dëgg la.
Ci turu AFP yépp, jiital ci Alaaji Moustapha Niass, nga xam ne lu ñu doon ci politique tey Yàlla ak moom la. Sunu yaay Adja Mata Si Diallo, maa ngi koy nuyu bu baax ak jigéen ñëpp. Malick Gueye moo jiite ndaw ñi, waaye mag ñi également, le président Madiayna Diouf ak mag ñi mu àndal ñëpp, le président, le doyen Bekay Sène. Bu ma leen limee rek, lim naa parti bi yëpp, parce que bés bi bésu AFP la. Parce que ku xam Malick Gakou xam ko ak Moustapha Niass, ku xam Malick Gakou xam ko ak Abdou Aziz Ndiaye, ku xam Malick xam ko ak Baye Alé Ndiaye, xam ko ak sunu rakk bu baax bi di Baye Ndiaye.
Xam ko ak banlieue bi.
Xam ko ak banlieue bi yépp. Ku ko xam tamit xam ko ak Balla Gaye numéro 2. Balla wax na dëgg, Malick dafa bëgg bépp ndawu Sénégal, rawatina ndawu banlieue, rawatina Balla Gaye numéro 2. Kon lu mu def ci bés bi war na ko mën a def. May seede tamit ne bi mu am ci Balla moom la am ci Bombardier, te Bombardier xam na ko, waa Mbour xam nañu ko. Au mois de juin 2013 am na bés bu mag bu ñu naroon a waaj, Balla Beye mii fekke na ko.
Waaw, dëgg la.
Pour ànd ak moom dem sargal Bombardier.
Dëgg la.
Kon Balla moo gën a fës Balla Gaye ci ni mu mel ak Malick, parce que rakkam la, ñu bokk banlieue, waaye Malick ndaw yépp la bëgg. Mi ngi gërëm bu baax Abdou Aziz, parce que Aziz ak Malick banlieue boolewu leen.
Dëgg la.
Mag ak rakkam la. Ni Baye Ale nekk waajur ci Abdou Aziz, noonu la nekk ci Alaaji Malick Gakou.
Dëgg la.
Di jeune bu nu war a jàppale. Parce que ku gis làmb xam ne làmb metti na. Ku xool conjoncture réew mi xam ne làmb metti na. Mais Abdou Aziz, ngir jàppale jeunesse su Sénégal, mu jël monté fii ay millions, ay millions ñoo fi ruus tey. Te waxul kenn fu mu ko jëlee. Man xam naa li muy daj. Kon ci turu Alaaji Malick Gakou, ñi ngi remercier bu baax Abdou Aziz, di ko ñaanal Yàlla, yàlla na ko Yàlla may ndam ci lii mu dugg. Lépp lu muy def ci lu baax ngir jeunesse su Sénégal, yàlla na ko ci Yàlla jàppale.
Amiin.
Mais di remercier sunu rakk Baye, parce que ku gis Aziz rek gis Baye.
Benn la.
Donc ci turu Alaaji Malick, vraiment ñi ngi remercier ñëpp, di remercier tous les sponsors, parce que buñ ci jàppul woon dina metti. Mais di ñaan Yàlla tamit, di lancer un appel ci mbër yi di Bombardier ak Balla Gaye. Kenn mësu ci yàq làmb. Ngalla bés bi buñ ko yàq, parce que c'est une fête pour le Sénégal. Te fête fo ak ree lañ ci xam.
Lañ ci xam.
Ñu ñaan Yàlla que le meilleur gagne.
Dëgg la.
Que le fair play règne. Ñu xam ne kenn du gagné ku dul Sénégal. Donc encore une fois, ci tu Alaaji Malick Gakou, ñi ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di kontaan ci bés bi, di wax ne sunu bés la. Hasard dafa def Malick mii ma àndal di jiite ndaw ñi. Moom ma nga dëkk Ngexoox.
Waaw, Ngexoox.
Ngexoox ak Mbuur benn la. Ablaye Mbaye mële ma nga dëkk Géejawaay. Te Yàlla xam na ne bi ma leen di bi ñu Alaaji Malick di wax dem leen représenté ma, xaw ma woon muy hasard, parce que lépp benn la. Kii di doomu Mbuur mel na ni bu Bombardier jógee mu jóg. Kële di doomu Géejawaay mel ni bu Balla jógee mu jóg, parce que Malick dafa uuf ñëpp, njaboota ñëpp.
Man tamit Yàlla may ma cër ma nekk ci région Thiès, jiite parti bi foofu. Kon Malick, cër bi mu ci am Jiite Ngunjaan, waaw.
Jiite Ngunjaan tamit.
Cër bi ñu ci Alaaji Malick am, moom laa am, ma ciy sant Yàlla bu baax, di bëgg ci bés bi, di wax ne fépp nu ñu mos a taxawee bésu Abdou Aziz, le 8 juin bu soobee Yàlla, ñun danañ ko taxawu, ñun waa AFP, ci ginnaaw Alaaji Malick Gakou, ngir ñu am ndam ñun ñëpp, parce que ndamam mooy ndamu Sénégal.
Léegi jiite Jërëjëf, ndamam mooy ndamu Sénégal. Mbay Jonn, wax nga dëgg, moom it moo jiite Ngunjaan, tund woowu yëpp. Mu doon koo xamante ni bu dee yéen a ngi seetlu bu baax, duñ toog 2 semaines yoo xam ne pare na la wun ko benn combat. Xale yi Ngunjaan yeeg Bawol, Reefan, foofu yëpp jàpp na leen te mi ngi leen di jàppale, mi ngi leen di jàppale bu baax ci wàllu làmb. Et ñuy gërëm parce que plateau bi bu amee sponsor moo ko waral, Tampico ak King. King nag buur la, King buur la, te ñaari buur ñoo toog, ndaxte wax naa leen ko, mbër ak buur benn lanu. Ni ñuy def buur buy dem xare, noonu la ñuy defal mbër buy dem xare. Kon King a ngi fi, Katrina dinañ jokkoo ak moom léegi. Vraiment ñuy encourager ñi nga xamante ne ñoo di kilifa yi nga xam ñoo jiite Tampico, et ñu am mbégte ci liggéey bi nga xam moom la ñuy liggéey ci wàllu sport, rawatina ci làmb. Promoteur yëpp la ñuy jàppale, fu ne la ñuy dugal sponsor, dugal nañ ko ba ma gis leen ñu dugal ko ci biir prison. Loolu ça prouve que vraiment ñii ñi ngi jàppale làmb, ñi ngi jàppale sport. Abdou Aziz.
Bécaye, foofu dama ciy kontaan trop di ci wax. Xam nga tey làmb mënuñu ko monter te amuñu sponsor, rawatina sponsor bu mel ni Tampico nekk King. Nga xam ni amuñu xaaj ak seen ci li ñuy def.
Déedéet.
Dinañ xool ci gën a mag ba ki ci gën a ndaw ñu jàppale ko. Kon loolu day wan ni Sénégal moo leen ñor. Mënoon nañ yem rek ci combat yu mag yi.
Dëgg la.
Wax ni combat bu mag moo ñu intéressé. Mais su promoteur bu mag jógee ñu ànd ak moom. Su promoteur bu ndaw jógee ñu ànd ak moom.
Ñu ànd ak moom. Ñu ànd ak moom.
Loolu day wane ni vraiment ñi ngi remercier groupe Siat, mooy ñoom ñooy defar boisson bi. Xam nga hasard amul. Combat bi ku ci daan rek doon buur.
Buur la ñuy doon.
Kon xam nga boisson King su ñëwee ànd ak ñoom, vraiment aussi dañ leen di remercier encore une fois. Di wax mention spéciale à Katrina, ku sonn trop la ci liggéey bi.
Sonn ci làmb.
Daf ci daj ay coono yu bari.
Yu metti.
Man xam naa lim ciy daj te vraiment bëgg liggéeyam moo tax. Kon Sénégalais yëpp war nañ leen jàppale di consommer boisson bi nga xam ni jàppale nañu Sénégalais yi gën a bëgg muy làmb.
Te fii lañ ko defee.
Muy sponsor yëpp nag. Xam nga tey sponsor bu ne ak li mu bëgg a def. Tey ñoom ñoo bëgg a def événement bi, def ko te muy lu jaadu. Mais sponsor yi ma accompagner yëpp, vraiment damay wax mention spéciale, ndax bu dul woon ñoom li ma mën du ma ko mën.
Te kon événement bi du taxaw.
Muy Expresso Sénégal bi nga xam ne mooy sama sponsor leader. Ni groupe Patisen ak seen produit Adja yi, ak Crax bi nga xam ne mooy defar chips yi nga xam ni xale yëpp Crax la ñuy consommer, ak Crédit Mutuel du Sénégal nga xam ni tey ñëpp fa war a ubbi ci compte. Ndax dañuy jàppale lamb, di jàppale Gaston, di jàppale Aziz, di jàppale ñëpp. Nga xam ne loolu société citoyenne la buy jàppale Sénégal yëpp.
Dëgg la.
Muy Crédit Mutuel du Sénégal ak waa Carrefour Automobile, waa BMW, vraiment aussi tam ñu ciy kontaan bu baax a baax. Aussi tam am na loo xam ne balaa combat bi dinañ ko def ak ministère de la santé. Nga xam ni vraiment dañu bëgg a liggéey ci wàllu planification familiale. Nga xam ne dañu bëgg vraiment góor ñi gën a comprendre aussi lan mooy planification familiale, jàppale suñu ay soxna, jàppale suñu ay rakk yu jigéen, ndax soreel njur gi tuuti am na solo. Te loolu incha Allah ci semaine bi dinañ ci def liggéey bu mag, ànd ci ak ñoom ci wàllu làmb ji incha Allah.
En direct la wala du en direct?
En différé lay doon incha Allah.
Ba léegi fii ñu toll.
Ci fii ñu toog.
Ba fii ñu toog.
Fii ñu toog Li ñu jàppagu mooy combat bi en différé lay nekk.
En différé la. En différé lay nekk. Kon yaakaar naa ni yéen a ko dégg, mais ñu gën a wax ak moom rek, ñu xool naka lañ koy doxalee ba mu def ko en direct, ndax waa Mbuur war koo seetaan ak waa dëkk boobu ci Casamance, nu mu tuddati sax?
Mali Fara.
Mali Fara. Ñaar ñooñu ñu war koo mën a seetaan. Mais différé bi pour lan la?
Waaw, xam nga tey Bécaye, il faut ñun aussi ñu xam lan lañ bëgg aussi. Xam nga tey da ngay dégg léegi ku jug rek dal ci kaw làmb, y a trop de lutte à la télé, làmb ji dafa bari ci télévision yi, télé boo jàpp am na làmb, am na làmb.
Mais dañ koy seetaan, ñooñu di ko wax.
Ñooñu di ko wax tey, ñoom ñoo koy seetaan.
Làmb ci Sénégal.
Ñiy critiquer làmb tey, biñ ne combat bi am na en différé sax dañu jaaxle, ndax ñooñu di ko critiquer ñëpp ñëpp kenn du ñëw stade.
Déedéet.
Léegi ñu téye suñu yëf ba nga xam ne nag léegi ku mu jaral billet yi dafay yomb, combat bu toll nii ñu def ko billet yi yomb pour ñëpp seetaan si.
Billet yi dinañ ci ñëw bi ci kanam.
Bu ci kanamee ñu de ñu wax ci incha Allah.
Mais Aziz am na leneen lu mu def, mu di ay xale yoo xam ne dugal na leen ci biir laam. Ñu bëgg xel xom bu école de lutte jàmm gën si Kap Mbaaw mu jóg mu taxaw fii. Ana xel xom? Xel xom a ngi noonu. Jërëjëf sama rakk yi, sama jarbaat yi, Sama mbokk yi, famille Pape Seck, di xale yoo xamante ni ni nu mel ci làmb ñëpp gis nañ ko. Ñuy am ci ñoom mbégte bu baax. Ñu ngi leen di nuyu, di nuyu, ñu ngi woo fusil, fusil la, fusil. Jërëjëf. Ah, fusil, fusil, fusil ban la?
Missionnaire.
Ah?
Missionnaire.
Missionnaire. Ah, fusil missionnaire. Dëgg la, xel xob. Bon, yow ñaata combat nga bëreegum?
Waaw, bi mooy sama quatrième combat.
Tu fusil lan la mus di woowe?
Waaw, fusil.
Ah bon? Xel xom, yow ñaata combat nga bëreegum?
Bi mooy troisième combat.
Ñaata victoire?
Am naa deux victoires.
Deux victoires. Bon, nga wax lan ci le 8 nag, bis la bu mag, ah, gis nga ñaar ñi nar a bëri te yéen dañ leen di ñaanal ngeen dem ba toog fee ñu toog.
Waaw, mooy Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul.
ah.
Gannaaw bañ sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñuy waajur, di ñaanal Serigne Cheikh Béthio Thioune, jaamu Serigne Saliou Mbacké, mu yàgg fi la dëgër.
Waaw, ayca kon fusil nuyu.
Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur.
Xam nga lu ma leen di yëgal, wax leen ci combat bi, bu leen ma fontoo.
Di sant Yàlla bu baax daal.
Waaw.
Sant sant bu baax ñuy jàppale. Kii moom du dara.
Et bon, tey amul lim, dama leen di ñaan.
Waaw.
Tey bu leen lim kenn, temps bi mayuñu ko. Gars yi après ku daan.
Waaw.
Lim ku daanu léegi, ku daanul dootoo lim. Bu leen fii lim kenn.
Foog.
Bon, ayca vas-y.
Nga foog yow doo dara.
Moo dara.
Xaanju nii.
Ah, baax na.
Barki Serigne Bamba, waa jàmm gën, waa Sicap Mbao, waa Fora dañ maa yónni.
Dégg lu ma la wax.
Dama lay daan jël bu gaaw, barki Serigne Touba.
Jàpp naa la.
Jël bu gaaw laa lay daan. Kii daa mat yow.
Incha allahu rabbi doo koy daan.
Barki Alxuraan bekkaay dama lay Dama lay yombal.
dara. Dara.
Déggoo ma, dama lay yombal sa liggéey.
Waaw, man ku ma yombalal sama liggéey rek laa bëgg.
Dama lay yombalal sa liggéey.
Incha allah.
Kii bu arbitre bi sifflé nga xam doo dara.
Du ma Lu si wax ba la jàppee nga xam lépp dëgg la.
Bu arbitre bi sifflé nga xool. Bu arbitre bi sifflé yow.
Dëgër fuuf.
Yow jour ba ngay comprendre.
Waaw.
Serigne Bamba, bis boobu ngay comprendre.
Et jël micro bi.
Bu sonn sa bopp. Incha allahu rabbi ma lay daan.
Et xel xom, yéen ñaar kontaan nañu ci yéen.
Waaw, gannaaw bañ sant Yàlla, père.
Et santoon nga Yàlla. Sama rak, santoon nga.
Waaw, di sant sama benn grand Mortala moom laa àndal. Ñëw fii.
Waaw, vas-y ba benn.
Di sant Modou Modou Pablo.
Waaw, vas-y.
Ah, moo tax mu may jàppale bu baax a baax. Di sant sama gars yi waa parcelle yëpp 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 yëpp. Ñoom Abdourahmane, sama gars yi yëpp, waa Atelier yëpp. Di sant wax maa ngi sant ñëpp bu baax.
Merci.
Sant Papi Sakal, ah Ndiaga. Di sant gars yi bu baax daal.
Gars yëpp.
Duñ ñëw, duñ ñëw.
Et bon, xel xom, ayca vas-y.
Père, maa ngi sant waa Fora.
Et xel xom, li ma lay yedde. Xam nga lan laa lay yedde?
Ah, sama Sall Baye Fall ñëpp maa ngi leen di woo.
Eh boy.
Suñu combat bi.
Eh
Suñ koñ lañ buujoo.
Man billahi.
Temps bi mayuñu loolu.
Suñ koñ lañ buujoo.
Eh Eh, Fusil.
Jour ba nga xool. Père, maa ngi sant waa Fora ñëpp.
Et fusil, may ko mu wax. Léegi xel xom, xam nga moo lay yedde?
Waaw.
Bul waatati.
Père, maa ngi sant waa Fora Non, du ma waat.
Waaw, bul waatati. Bàyyi leen waat, waat wóorul. Lii làmb la.
Maa ngi jégalu bu
Waaw, incha allah moom ku mu neex nga wax ko. Ayca vas-y xel xom.
Père, maa ngi sant waa Fora ñëpp. Maa ngi sant Michael sama patron. Sant Mankeur. Sant Père Am Moussa Sarr, ñëpp ñëpp di may jàppale sama combat, Père.
Et yow doo may kii mu wax.
Kii daa bëri wax. Kii lu mu war a sant na ko sant fii, barke Serigne Baba, lu mu war a sant rek na ko sant. Santal lépp loo war a sant, santal lépp.
Bon, joxante leen loxo.
Bis baa loo sant, sant la war a sant. Père, sant naa Ndig Fall bu baax, sama président écrit. Sant naa ñëpp, sama waa koñ ñëpp.
Waaw, merci. Joxante leen loxo. Et yow joxal micro bi fi nga ko fekkoon. Ku nekk. Merci. Mais taxaw leen ñu photo leen boog, taxaw leen foofu. Ayca taxaw leen fii. Ah, joxante leen loxo yéen ñaar. Merci. Jërëjëf. Ah, Papa Sow numéro 2, écurie Fass ak Boy Malika. Papa Sow numéro 2. Booy jëlal micro ba la yow Boy Malika moo fi tuuroo woon, xaw ma soow la tuuroo, xaw ma peinture la tuuroo woon keroog. Bon, Papa Sow, ayca vas-y.
Auzu billah, bismillah, inna wali Jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba.
Eh, taxaw leen nii ci digg bi. Waaw.
Ginnaaw bi ñu julli Seydina Mohamed, sant suñu ñaari waajur, di sant ñi toog fii ñëpp ak ñi ànd ak ñun.
Waaw, ak lan looy wax ci waa ji?
Waaw, kii moom dama koy ñaanal gudd fan ak wér gi yaram ba jouru combat ba.
Nga def ko lan?
Yàlla mooy ma ndam lu set wecc ci kawam.
Noo ko bëgg a daane?
Nañ bàyyi lépp ci loxo Yàlla rek.
Xam nga ko bu baax moom.
Damay laaj ba xam moom laay laaj ba xam xam na ma.
Yow ñaata combat nga jot a bëre?
Ñaari combat laa bëre.
Ak ñaata?
Deux défaites.
Deux défaites.
Waaw.
Booy dara booy kon na nga jéngu parce que booy bi dama ko xam. Dama la koy wax na nga jéngu bu baax, booy bi dafa garaaw.
Kii dama koy ñaanal gudd fan ak wér gi yaram rek, loolu rek laa koy ñaanal.
Bon booy Malick, ayca vas-y.
Auzu billahi mina sheytaani rajim, bisimilahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu santee Yàlla, julli ci yonent bi, sant samay ñaari waajur, di sant képp ku teew fii. Sama adversaire nag li la wax ñaani maa ngi koy nangu bu baax. Di damay woo bala may wax dara sama adversaire, damay woo waa Malika ñu jàpp ci combat bi, waa Parcelles, waa Kaolack.
Ñaata combat nga bëreegu?
Man trois combats laa bëre.
Ñaata victoire?
Deux victoires, benn défaite.
Benn défaite. Yow sa pourcentage moo gën a baax ah.
Waaw, te Yàlla défaite bi yam foofu.
Bon léegi noo wax ci le 8 nag ak sawaay?
Waa le 8 damay ñaan Yàlla may ma ndam rek, ma jàpp gan gi defal ko bagage.
Noo ko bagage bu mel nan?
Waaw, jàpp ko daan ko rek. Bégal waa Malika.
Yow duggal top 5.
Non non.
D'accord. Bon, kàddu bu mujj bi lan la yéen ñaar?
Waaw, di woo waa Asalem, Bentali, Kasoor, Cité Bissap, Cité Marine, Liberté 5, di woo ñëpp, bàyyiwuma kenn. Zone 3 maa ngi woo ñëpp. Di woo taximaan yi, sama mbokku taximaan yi, sama mbokku papa yeeg ñëpp maa leen di woo ci bés bi.
Ah Malika.
Waaw, man damay woo waa Malika rek, waa Bosnie, waa Mbarma, Père Buloot bi maa leen di woo, di woo gaay yëpp ñoom daam Géejawaay, di woo sama gaay yi nekk Tiwaawoon, di woo ñëpp. Di sant nag sama papa Lamine Sarr, xam nga, di woo waa Jonwaar, suñ papa Lamine Sarr moo ñu fa nekkal, di woo waa Fuuta, di woo ñëpp. Di nuyu sama xarit ma àndal mooy Babo, di sant Babo ak Omar Ngalo bu baax.
Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf.
Joxante leen loxo.
Di ñaanal ñaari champion yi Yàlla defal leen jàmm ba bis
Maa ngi woo sama waa dëkk, di woo waa Morolan, waa Njéen Sarax, waa Touba, bàyyiwuma kenn. Maa ngi woo ñëpp.
Kenn du ñëw.
Booy man maa leen gën a ñàng de, joxante leen loxo.
Waaw, wóor rek. Yàlla na la daan.
Joxel micro bi fële. Voilà, merci. Omaga, Umaga, Umaga anamu. Umaga. E boo jëlal micro bi yow balaa kay ñëw ma laaj la lan mooy Umaga. Bala kay joxal booy bi micro bi. Uma.
Waaw.
Umaga mooy la.
Umanga, Umanga, Oui.
Umanga. Mais gars yi da leen bindal gars yi lu ñu seentu Umanga nga, mais noonu nga tudd. Mooy sa tur wala da nga koo laxasaay?
Surnom bi la.
Surnom bi la. Umanga mooy lan?
Kakseur la, kakseur.
Ah.
Kakseur.
Ah d'accord, catcheur la. Umanga man du ma seetaan kat. Waaw, kii moom lu muy naan? Ah non, li ngay naan feeñu la wan nu ko. Ah yi wóoru la, dinaa ko wax caam léegi mu seet ko. Ah Modou Lo Junior Rock Énergie. Booy yi dañoo, waaw, booy yi dañoo non ñu ñi kay yow Modou Lo Junior, yow ñu tëggal la feccoo nga ne fi di may xaalis quoi, mel ni yow war nga fi may xaalis. Bon, waxal ci Umaag parce que kii moom njool la, waxal ci moom.
Père, loolu du dara.
Ah.
Njool bi du dara.
Wala affaire bi du loolu.
Non, affaire bi du njoolaay.
Fan la? Fi si bopp bi. Nga wax ca lan ci Umanga?
Kii waaw, ginnaaw ba ma sant Yàlla.
Yëkkatil micro.
Sant sama ñaari waajur.
Waaw.
Di sant xam nga samay mbokk yi may jàppale ba ma mën a agsi fii tey ma taxaw fii. Xam nga di leen woo nag, xam nga ñu préparé combat kii moom li may wax ci moom bëri, damay ñaan le 8 jot bu soobee Yàlla.
Et ñaata combat nga bëreegum yow?
Man bii mooy sama deuxième combat.
Bu njëkk ba?
Bu njëkk ba maa daan.
Yaa daan.
Waaw.
Uma yow nag?
Man ñaari combat. Benn Victoire, benn défaite.
Amagum nga victoire? Benn kan moo la daan?
Kóol kóol.
Kóol.
Te boobu xale laa woon léegi.
Léegi màgg nga de.
Waaw.
Ah ñaata at a ngi ngeen dugg ci làmb, kañ la?
Saaka yor Boy Niang laa njëkk a bëre.
Saka Jor Boy Naar.
Waaw.
Iba Mar la woon loolu.
Waaye Iba Mar la woon.
Iba Mar la woon loo wax ci sawaay?
Sa waay kii aw ma lu may wax ak moom, kii kuus la day bu bis baa day génne leket gi far force.
Ah.
Far force leket gi da koy génne. Kenn mun ci dara. Day yooru te bu yooroo ma kirim ko.
Nga lan ko?
Ma kirim ko bu yooroo, mu ngi nii day yooru, yooru lay def. Billaahi bu yooroo ma kirim ko.
Père.
Mais taay yi nag moytu ko ci bëre ah.
Père kii Kii day yónnee ay booyam ñuy xool li may entraîné man li may
dara yàgg naa bëreeg ndaama.
Ah bon?
entraîné nëbb ma ko. Billahi wallahi.
Samay booy ngi nii toog.
Day yónnee ñu koy toogal ci mukaay di laaj di muy laaj li may man li may bëre Droit dama lay jàpp xeex ak yow.
Bu fekkee kenn mës na faa dem Sama ci mukaay ngi nee toog, mosu faa taxaw.
Waaw.
Bon.
Jëlu ngay wax Balla, Balla day def signature, ñu dañuy def signature.
Boo xeexee
Balla am na combat, nga waxal ci sa combat.
Boo xeexee ak man ma dóor la ba nga dee.
Déedéet, boy, kenn dóor loowu la kenn ba mu dee. Bu kenn dee.
Boo mënee rey bu keroogee nga rey ma. Kenn boo ko jël ma suul ma saraxal ma. Ñu xam ne làmb la.
Ah.
Père kii, père kuus bi moo dëgër fit.
Ah, yii kii.
Kuus bi ko bàyyi moom yow.
Boy,
yow doo joxe leket gi si gratuit rek nga bañ a sonal sa bopp.
Waaj.
Leket gi da nga koy joxe si gratuit, bañ a sonal sa bopp.
Mais déglu.
Wax ji yomb na de. Waaye jëf a jafe de.
Déggoo ma de, déggoo ma de. Yow bis baa doo bëre, doo xeex, da ngay yooru te boo yooroo ma kirim la. Nga naan may nii.
Nañ ñaanal suñu bopp wér rek, ñaanal suñu ñaar champion yi.
Nga wax ko nga ñàkk ko wax, si kàttan suñ borom, suñ borom da koy dogal, dañuy may wér ba bis ba.
Waaw, bismillah, yow loolu Ma jàpp la sànni la.
Yow tuuti nga si ñaan ko. Père, même ma woo ñi may jàppale rek.
Waaw, mooy kàddu bu mujj bi, dégg nga.
Ginnaaw bu ma sant Yàlla, julli seen maa ngi gërëm sumay ñaari waajur. Di gërëm sama maam moo tax may sonn. Aziz Ndiaye maa ngi koy gërëm, di gërëm Baye Ndiaye, moom yàgg na see jàpp ba mu juddoo ba léegi mu ngi siy jàpp, li may wax xam na ko bu baax. Di gërëm Sóora Ale Ndiaye, Khalil Ale Ndiaye, Baye Abdou Ale Ndiaye. Te
Booy, yow da nga fi nar booy taggaate loowul la.
Laye Ndiaye, Maa ngi leen di gërëm. Maa ngi jéggalu sama gars yi nag, sama gars yi nekk si buntu bi mënuñoo dugg, maa ngi leen di jéggalu gu wér.
Ah, wax indi woon nombre bi ni la wax.
Waaw, indi ma ndoor.
Ah, yaa tooñ.
Foofu nag maa ngi leen di jéggalu. ñoom Seexuna, ñoom Paa, ñoom.
Yaa tooñ. Bàyyi leen signature contrat ngay bëgg a yenu seen waa koñ yëpp.
Aïssatou Sow Diawara, Aïssatou Diaw Sow Diawara.
Ah.
Maa ngi koy gërëm di ko sant ndax tiset yi bari moo ko defar.
Jàpp na ci.
Waaw, te billet yi da see war a jàpp. Alaaji Ala Ndiaye rek moom mooy jënd billet yi, si moom lañ ko yaakaar.
Ah bon?
Waaw, ñaari bolok dinañu ko jëndal.
Ah,
am nañ si yaakaar bu baax. Amadou Ndiaye, combat bi sa combat la.
Ah, loolu
Yow defal lépp. Amadou Ndiaye, combat bi combat La.
Omaga. Omaga, Omanga, merci.
Seynabou Diouf ñoo ngi koy sant di ko gërëm, moom mi ñu boole ak Aïssatou Sow Diawara.
Modou Lo, ayca, vas-y.
Père.
Waa.
Di woo waa Pàkk ba, waa Cité, waa Notaire, waa Gueule Tapée, waa Fiñ bi, aw ma seen fay. Ñoom ñëpp gis naa ni ñu mobilisé wu di ma jàppale si combat bi. Waa Pàkk ba moom aw ma seen fay.
Boy, merci.
Ñoom ñëpp nañ ñëw ma defal puus bi, man nangu lekk gi jox leen ngeen naan soow mi.
Modou Lo, vas-y.
Père, man ñi may woo mooy sama mbokki mboor mboor yi.
Mboor mboor.
Dama bëgg bu suur baa daawuñu gis camion ci biir stade, mais camion yi ñooy indi.
Xaalisu camion lañ ma ngéntee, noppil.
Waa ji liggéey.
Xaalisu camion lañ ma ngéntee, Aziz Ndiaye ngi nii.
Ah, yow yaa indi suuf bi.
Noppil.
Balaa ngi nii ba muy bëreeg ba.
Dimbali ma ak Dimbali ma ak Balla nga naan suuf.
andi suuf. Maa indi stade.
Noppil. Yow waroo wax, noppil. Noppil. Aziz Ndiaye ngi nii, xaalisu camion lañ ma ngéntee. Na wax. Xaalisu camion lañ ma ngéntee man. Noppil, yow amoo droit pour wax, yow waroo wax. Yow su ma la saraxul woon jël la doo bëri.
Ah, ñoom ñaar doomu chauffeur lañu.
Ak chauffeur.
Aziz Ndiaye ngi nii.
Sa boos nga sarax. Sa boos nga sarax.
Su ma la dimbaliwul woon doo bëri si bis man noobul laa man.
Sa bopp, sa boos nga sarax, mais
Alaaji Ala Ndiaye may jëndal ay billet te amoo ku la jëndal billet.
Alaaji Ala Ndiaye sama xarit nijaay la, ñoo doon ànd guddeeg bëccëg.
Noppil waa yow.
Eh boy, eh wuy ma fi Alaaji Ale, boo ko waxee mu jëndal la billet.
Maa ngi woo
Moom boo ko koy wax mu lay jëndal billet.
Père.
Dinaa ci jàpp.
Sama nijaay doon àndal, woo naa ko téléphone, maa ngi numéro billaay.
Dina la jëndal billet.
Sama nijaay doon àndal dafa nelaw.
Amaga. Amaga. Eh bon, Amaga, tàggoowu leen, tàggoo leen ayca, merci.
Sama nijaay doon àndal dafa nelaw.
Warul wax.
Warul wax.
Maa yow la du yàgg paa yi, paa yi ma nga këram, nañ bàyyi paa yi.
Ahmed Ndiaye, Ahmed Ndiaye, Ahmed Ndiaye doomu Alaaji Ala Ndiaye, maa ngi koy gërëm baax Waa Ndande Fall maa ngi leen di woo, ñoom Gora Ndiaye nañ jàpp
Père, maa ngi woo sama mbokk mboor mboor yi, ñëpp nañ ñëw ci làmb.
Boy, temps bi, boy, waa ji mu ne doy na.
Waa Diourbel aw ma seen fay.
Modou.
Jàpp si combat bi.
Bàyyi ba
Ma defal course bi affaire.
Dafa woote.
Woote nga ba pare.
Wooteegu ma de.
Noppil, yow doo woote, noppil waaye yow kenn du ñëw.
Instant bi des na, maa ngi woo waa Parcelles, waa Unité 9 1 ba 26, bàyyiwuma kenn.
Bàyyi ba màgget doog a bëre yow, bàyyi ba màgget.
Di gërëm waa Mbour, ñoom kii Boka ak Lamine, ñoom ñu may jàppale ci àll bi. Waa ji du dara. Billaay wallaay.
Waaw, bon, merci.
Yow da ngaa bàyyi ba màgget na da ngay bëre yow.
Waa baax na, màggat kee lay war.
Xale koy def.
Xale bi lay
Bu bis baa naa la sifaaya ba nga.
Et Modou, joxal ma micro bi.
Sifaay kenn.
Waa Ndande Fall, combat bi seen combat la, jàppale si Gora Ndiaye.
Ana Tino?
Kenn waa Touba.
Eh boy.
Waa dëkk waa Diourbel.
Merci. Waa taxaw leen fii, waa ji photo leen. Taxaw leen fii, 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 fii. Eh oye, taxaw leen foofu ayca. Mais jox ko loxo. Eh voilà. Ni la ko xool nga loxo bi. Waaw, merci. Jërëjëf. Ah, Bombardier, boo gisee xale yi euphorie bi ñuy àndal da lay fàttali dara.
Waaw Bécaye, c'est normal parce que instant bi nag dañu toll si wane seen bopp. Des fois sax nga freiné leen ne leen gërëm yeeg yooyu, mais seeni combat day metti, xam naa si dara. Parce que fay gi demewul noonu trop. Mais li ñuy bëgg a indi si stade bi la.
Waaw.
Moo tax foog des fois ñu leen di bàyyi ñuy gërëm.
Te léegi Ñuy gërëm.
Waaw.
Daf ci baax Balla.
Daf si baax et puis fi ñu toll nii.
Ah.
Moment de kii la pour ñu wane seen bopp.
Ay xale lañu.
Ay xale lañ, foog ñuy yëngatu wane jaay.
Te yaakaar na ne ku nu gis ñoo la mën.
Très bien.
Kon li ñu def nii, man gisu dama ko rafetlu quoi, comme ni ko Jaw bale waxee léegi.
Waaw.
Mbër da ngay yëngu, wane sa bopp.
Wane sa bopp.
Instant bi si lañ toll, nañ leen bàyyi ñu yëngal bu baax.
Balla, li xale yi di def noonu nga ko daan defee.
Mais man ñëpp ci lii lañ ma xamee. Man lii laa gëm. Bu ñu la fay xaalis, nga war a doon champion ëllëg, ñëw di seral naan lii wala naa non, Yàlla ñëpp la fi nekkal. Bu wér.
Ay teg naa ko ci loxo Yàlla.
Sama signature ak Baboy, loolu dootu am ci àdduna, mu ngi nii te ñoo mu ngi toog.
Waaw.
Lu ne waxante nañ ko.
Waay.
Làmb ja balaa 2 heures ñëpp fees.
Waay.
Waaw, man lii dama ciy kontaan trop.
Mais te buñ tollee fii, yaakaar na ne ñoo mën ñëpp.
Waaw, mais c'est normal. Parce que xëy na li ñuy entraîné ñoom ñoo ko xam. Parce que de lu ne la leen jara pour ñu doon champion lëkk.
Joxal ma Balla Beye micro bi. Balla deux deux. Man du ma ñëw, waxaguma ak yow ci Bombardier ak Balla, mais li xale yi di def nii.
Waaw, gannaaw ba ma sant Yàlla, julli seen bi sallallahu alayhi wa sallam, gërëm sama yaay, di ñaanal sama papa fa mu tëdd ci Hamadi Hunaare, di nuyu sama sëriñ Mouhamadou Habib Mbacke, di ziare waa tey appelu Laayeen bi yëpp, muy bés Seydina Limaamu Laay. Onon bandiraɓe Halpulaar en, mi salmini on fof. Waaw, li xale yi def c'est normal, Bécaye. C'est que lenn rek laa ci wax mooy ñu bàyyi saaga bi.
Waaw.
Ak dóorante bi.
Ak waat.
Ak waat bi.
Waat wóoru.
Ak sëriñ suñuy waat, sama waat ci sëriñ ne damay def lii.
Waaw.
Ñun ban ci tolloo dañuy def ci fulla ak fayda ak xadar, day neex parce que tamit loolu dafa bokk ci làmb, ndax amateur tamit soxla ñu mbër bu ñëw rek yëgur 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 noonu. Non, da ngay wane sa fugg. Maag Balla Gaye mii tey suñu combat ndarul woon am.
Waaw, ndax tàng.
Damaa toog sama kër rek, ñu ne ma Balla Gaye ngi dem stade, ma ni mais combat bi Gaston nee na du am, xaaral ma dem indi seytaane, ma ñëw indi ko seytaane, yuuxu ko fa mu këppër këppër, ma yuuxu ko fa. Gaston woo ñu ne nu ngoon ngeen ñëw, dañuy dooreel combat bi.
Looloo taxawal combat.
Loolu moo indiwaat combat bi. Noonu la booy li ñuy def, c'est normal, mais tamit nag Bécaye, il faut ngeen di bàyyi xale yi tamit ñuy gërëm.
Waaw.
Dafa metti.
Dafa metti.
Booy yi bu ñuy bëree, ñooy gën a sonn grand combat yi. Fu ne nañuy dajaloo.
Te dañuy dalal seen kër nit ñi añ.
Ma ne fu ñuy wuti sëriñ sax, grand combat yi duñ fa wuti sëriñ.
Nga ni ma.
Booy fu ne ngay dajeek ñoom ci àll bi. Xam nga moo tax il faut ñu jàppale leen nag, di leen encourager. Man nañu bàyyi violence bi nag, ndax làmb yëfu noble la.
Yëfu noble.
Te ñi ngi ñaan yante ak Serigne Touba rek, làmb gën a jëm ci kanam, ndaxte ñun waxu sax ñun, parce que ñun Yàlla dimbal nañu.
Gën a jëm ci kanam. Waaw.
Lu ñu war am am nañ ko.
Dëgg la.
Mais suñu rakk yi nekk suñu gannaaw, bu leen xàllalul tey du baax. Moo tax ñii di wax ci làmb nii, moo tax keroog ma ñëw pour tontu ñooñu.
Waaw.
Parce que tontul ma pour sama bopp, parce que man Yàlla suturaal na ma. Mais su may rakk yi, su may jarbaat yi, ñëpp a ngi ci làmb tey, yaakaar ko tey. Am promoteur yi ndaw yu fi nekk, ñi nga xam ne ñu ngi jóg tamit, ñooñu il faut ñu jàppal leen.
Il faut ñu jàppale
Moo tax nag bu ñu toog rek, ñun mbër yëpp laay wax naa.
Waaw.
Bu ñu toog rek bàyyi nit ñi di sànn làmb, di wax làmb, di xas làmb, def lu ne. Ñun lu nu am ci àdduna làmb nu ko may, muy Balla Gaye, muy Bombardier, muy Tyson, muy Modou Lo, muy Eumeu Sène, muy ku ne.
Ñëpp.
Tey ku ci am teraanga wala nga am étage, làmb la ko may. Kon boog bu nu toog di ñàkk fayda, ah, ñuy xas làmb wala di wax làmb lu ne, nan ko bañ, nan am fulla ak fayda.
Dëgg la.
Même bu nu xeexlu si bopp, ñu xeex suñu rakk yi suñu gannaaw.
Dëgg la.
Xàllil leen yoon bi, loolu mooy àdduna.
Mais ñaar ñuy xool nga leen.
Waaw, xool naa leen. Bombardier daje naa ak moom.
Fi ñu toll nii ça va.
Balla Gaye daje naa moom. Bombardier mu ngi ci super forme, Balla Gaye mu ngi ci super forme. Xam naa ni nu ma daal mooy Balla Gaye combat bu gaaw la bëgg. Ni ma ko gisee nii, parce que nu mu wàññee yaramam bi nii.
Bu gaaw.
Combat bu gaaw la bëgg, mais xam naa ni sama waa ji moom, xam naa ni moom da koy ñëw rek, xam naa ni loolu laa ci xam.
Rapidité lay seet.
Xam naa daal da koy ñëw.
Dinañ ci ñëwaat léegi ci ñi nga xamante ni Serigne Mour a ngi fi. Serigne Mour sax, balaa ñoo jël beneen xale, Serigne Mour a nga ne la ci ginnaaw. Serigne, gis nga ñaari mbër yi, lo ba nga daan gis champion bu boo leen xoolee toll nañ ci état wala?
Waaw, jërëjëf Alaaji Bekkaay. Maa ngi am kontante di teewaat ci plateau 2STV. Ñaari mbër yi, ku leen xool xam ne fi ñu war a toll ci làmb toll nañ fa. Parce que tam doo dem ba ñuy di la tudde roi des arènes ngay bàyyi sa bopp ci dara. Boo xoolee Bombardier, daanaka bi mu duggee ci làmb ba tey mosoo ko gis mu ñëw làmb te newul ci état. Loolu tam moom la ñuy wax ci Balla Gaye, saa yu ñëwee làmb di nga xam ne kii mu ngi ci état liggéey.
Pare nañu.
Ñoom ñaar pare nañ. Gis naa nag secret bu ndaw ci seen diggante ñoom ñaar bi ñuy fecc. Bu ñuy waxtaanee ba ci kanam ñu egg ci.
Mooy fecc bi.
Waaw.
Ca suuf a suuf.
Waaw.
Ah, gis naa lu ne.
Flexion boobu.
Waaw, flexion.
Mooy nanga nangoo bëre bay raam. Waaw, dinañ bëre. Xëy na dinañ xeex.
Il faut ñu wàcc. Il faut ñu wàcc.
Mais ku donc
Mais dama gis ci fecc bi nga yaakaar ne jël tànk waru cee mën a nekk.
Jël tànk mën na ci am, waaye mën ngaa jël tànk champion te doo ko daan.
Balla Beye Nee na déedéet.
Moom am na fu mu jaar ak Bombardier, loolu di ngeen si ñëw ci biir. Jël tànk ko indi woon.
Waaw.
Mais gis nga yenn flexion yi. Boo xoolee combat Balla Gaye 2 ak Ousmane Diop, flexion bu kéemaane la fa def.
Mais Suma réalisateur xam naa dina ko wone.
Boole flexion ak rotation. Moo tax Moo tax ma yaakaar ne li mu wàññi poids am.
Rulle bi.
Lu mel noonu lay waajal. Bombardier, yaakaar naa ne tu es averti. Doo xale, xam nga làmb. Mbër bu wàññee poids am di def ay flexion yu métti, mooy dafa fas yéene mbapat ak yow. Parce que boo xoolee bi muy bëree Yaxya Jóob Yékini, dafa jàpp ne Yékini fenn la ma war a mëne mooy ci doole.
Mu takk ko.
Naa uti doole ba yaatu, am doole ni moom ba du mën ci man dara. Dama ragal ne nag dafa foog ne dala dàq bëri tax mu wàññi poids am pour jéem a bëreeg yow. Loolu nag ci bàyyi xel.
Na ci bàyyi xel.
Waaw.
Experts yi wax na.
Peut-être Balla aussi na bàyyi xel ci xeex bi. Bombardier kuy bëreeg moom foog nga xeex.
Piip dina am xeex.
Amul benn combat bu mu bëree te waaxuwul ñëw ci yow dóor la. Nga fayu ngeen bëre. Donc loolu moom mooy jikkoom. Ñeme na te day foncé, te buy foncé ay kurpeñ la koy booleel.
Mais est-ce que bu arbitre bi sifflé du ndaje?
Mën naa am duñ daje parce que ay champion lañ.
Parce que Bombardier Du arrière, day dem.
Ay champion lañ, ku ne di nga xool sa morom.
Waaw.
Boo gisee sa morom di ñëw te mu wóor la ne boo egsee baax na ci yow, doo dem, da nga koy xaar mu ñëw nga téye ko. Mais li wóor mooy kenn du ci arrière, kenn du ci daw. Gëw ma ñu jéggi ay saako.
Ah.
Waaw.
Kon combat, mais bu kenn arrièreul, combat bi dina gaaw a muur.
Mën na bañ a gaaw de. Mën na bañ a gaaw parce que
Kon li Boy Bambara wax dina am, xeex ba dina metti.
Dinañ xeex, dinañ bëre, mais dëgg dëgg lamb moom kenn mënu ko prévoir, Yàlla rek a xam.
Dëgg la.
Waaye gëw ma combat bi gaaw.
Waaw, Babacar, combat baa ngi noonu. Muur combat bii lay wax.
vitesse éclair Gëw ma loolu.
Combat bi combat bu doy waar a ngi nii. Ousmane Diop bëri na fi bëri bu rëy, mais ki nga boy bi dafa sukk ba ci suuf. Combat bu am solo la combat bi.
Xam nga boo xoolee combat bi, Balla Gaye dafa fekk Ousmane Diop ci lim mëne.
Waaw, ci lim mëne.
Ousmane Diop saa yu téyee sa ngemb ci wet gi, teg la ci wetam, bu wëndeeloo rek nga dem. Ba mu ko defee, Balla Gaye dafa nangu dem, waaye dal di def flexion, def rotation, soog ko mën a xar géppen.
Bu bañoon bañ a dem, mën na ko indil problème.
Su bañoon xëy na mu sukkar bi ko.
Ñu sukkar bi ko.
Waaw.
Boy Bambara, foofu loo ci wax? Alaaji Papa Boy Bambara.
Waaw, bi nga xamee ne Balla rof na Balla, nu mu tudd, Ousmane Diop.
Ousmane Diop, waaw.
Ñaari yoon la ko def rotation.
Waaw.
Ñetteel bi yoon bi ci la
Waaw, parce que Ousmane bañ na.
Bañ na.
Waaw.
Mu tëb comme ni mu defoon Modou Lo.
Est-ce que du Modou Lo wala Coly Faye?
Def na ko Modou Lo, dafa jéggi tànk Modou Lo.
Waaw.
Tasanteeg moom wañ ko bàyyi ko te jàppante tànk ba ca kanam, bàyyi ko mu dem, parce que làmb yéeme na daal.
Doy na waar.
Ba ci kanam.
Ousmane Ndiir numéro 2, Yoff Mbooloo, anamu? Serigne Ndiaye numéro 2, Fass. Ousmane, Serigne Ndiaye ñu ne newu fi, dafa tukki. Xam naa sax ci yow la ne moo tax ñëwul. Loo ciy wax?
Gannaaw ma sant sunu borom, julli si Yonent bi, maa ngi sant sama ñaari waajur.
Taxawal fii ci digg bi, kenn newu fi tey, yow rek la.
Moom nag amal ma koy wax.
Ah.
Comme ne ko amal ma koy wax.
Waaw, nga wax lan nag kon?
Maa ngi ñaan, maa ngi koy ñaan.
Mais na ñëw, mu ñëw la 8 nag.
Mu am jàmm ak salaam ba Yàlla def mu am si ndam. Maa ngi nuyu waa Yoff yëpp, ñu fi toog ñëpp maa ngi nuyu. Di nuyu waa Saint-Louis ñëpp maa ngi nuyu. Di nuyu Biram, képp ku jàpp si combat ku ne maa ngi lay nuyu. Waaw, comme ki ma war dajal ñëw fi, kon amal may wax si moom. Loolu laa doon am
Kon ñu joxante rendez-vous le 8. Génne ko waa Yoff bi. Jërëjëf. Bour Sine, écurie Bawol mbooloo.
Bi moo dàq grand combat bi.
Bour Sine, Bour Sine.
Combat bu neex.
Bour Sine mi ngi bëree Sokk. Sokk anamu? Dugalal. Waaw, Sokk ngi. Xam naa ni yàgg naa seetaan combat, yàgguma seetaan ko, mais xam naa ni combat bi Combat baa ngi. Waaw, ni ma leen xoolee ñoom ñaar, xale yi dinañ bëre ndax. Mais Sock, yow bi nga fi bëree yàggul, kañ nga fi bëree woon si sax? Yëkkati micro bi.
Loolu lépp damay gërëm Aziz Ndiaye rek, di ko sant bu wér.
Ban combat nga mujjee bëre? Iba Demba Diop la.
Si combat Zos ak Guy gi laa mujj bëre.
Nga bëree woon. Waaw. Bour Sine, nuyu naa la.
Maa lay fay bëgg.
Waaw, moo yenu, mooy top 5 yu bari ya. Wax nga dëgg. Waaw, nga ni Bour Sine.
Maa lay fay bu baax.
Waaw, loo wax ci Sokh?
Soq wol ba mu nooy rek.
Yow yaa koy naan.
Wol ba mu mel ni.
Mais Baba, plateau bi ci kaw neex na pourtant de, yenn saa yi am na yu fay ama ay affaire nga fa de yenn saa yi. Waa nga ne yow Sokh.
Waaw, auzu billaahi mina seytaani rajim. Père, maa ngi nuyu ñëpp ñu fi teew ñëpp, di nuyu suñu papa yi fi toog yëpp.
Rakku trompeur la, trompeur dégg naa ñëw na mais mënul dugg.
Jetli, jetli.
Jetli, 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 ah.
Li tax mu ñëw mënul dugg, ba may ñëw Matar Ndiaye wax na ma ni ma benn personne ngay dugal.
Waaw.
Ma ànd ak sama entraîneur, mais dafa ni sama raq mënul dem fenn di fa guddee te du ma topp si ginnaaw.
Te du ko topp.
Parce que daa yaakaar damay def yëfu xale.
Waaw, mais xam nga règlement CNG, ñun tam télé la ñu yor, mais CNG moo géré.
Waaw, amul benn problème, def nañ seen liggéey, mais moom d'accord na ko, nee na ma bàyyi ma toog si biti xaar ma, jaral nga ma ko.
Voilà. Acca vas-y Sokh, léegi looy dencal Bour Sine?
Waaw.
Buur de dafa doy waar buur.
Waaw, Bour Sine moom tur bi ñu ko tuddee moo tax ëpp na nit di wax dara lu ñaaw ci kawam. Parce que ki ñu ko tuddee kilifa la gu mag.
Waaw.
Du ma teg lenn lu ñaaw ci.
Non, lu ñaaw waxuñu ko, bëre la ñu wax. Bëre ñaawul.
Mais nag Père, dama la bëgg a xamal ni la.
Waaw.
Man xale laa nekk, xam sa cosaan. Jàng bëre ba mokkal ko nag bu baax a baax a baax. Jamono ji ma toll nii, su may bëre pièce par pièce laay bëre. Jàpp ba mu baax, def lu leer. Di gërëm waa Pikine bu baax a baax a baax a
Xam nga ne du ma la may dara. Xam naa ne da ngay yóoru, mais boo ñëwee di nga fi fekk lu metti.
Am.
Lu metti lay xaar.
Yaa ngi calculer yoon.
Leer laa la wax.
Comment?
Da nga ne pièce par pièce ngay bëre, ñëwal mu may la tànk ñu bëre.
Léegi yow boo waxee ba pare nga may ma wax.
Ñëwal ma may la tànk ñu bëre, amul leen lu ma lay may fii mu tollu jéena.
Nga may ko la.
Amul maye dara. Munoo boo waxee ba pare nga may ma, ma ne ko amul lu ma lay may.
Non, may ko rek.
Ma wax fii ay kilifa fi toog dañuy déglu ñun ñaar ñëpp.
Waa Sox
Xam nga loolu bu baax. Maa ngi nuyu ñu fi teew ñëpp, suñu kilifa yi fi teew.
Eh yow Bour Sine, ñaataat nga am?
Man 21.
21, xale la kay. Ñaata combat nga bëreegum?
Man 4 combats.
Mais amuloon beneen Bour Sine?
Non, c'est ça.
Beneen mbër. Ah, nga ni 4 combat nga am.
4 victoire, waaw.
Ah bon, Sokh yow na.
Man daal père, li ma koy wax mooy.
Ah.
Nañ wax ci yar ak teggin, su waxee may ma wax.
Waaw bon. May Waaw.
Gis nga Alaaji Bakaay Mbay. Jàmbaar la ci wax. Malick Thiandoum jàmbaar la ci wax.
Booy li ngay def ñoo la ko gën a mën, waxal leneen. Ñun bu dee bëre ñoo la ko gën a mën.
Amal yar.
Sok.
Tey rek.
Yéen yéenay jàmbaar ci wax.
E Sok.
Mbër xam nga lan lañ soxla si moom.
Sok.
Jàmbaar ci digg géew, te man jàmbaar ci digg géew laa. Man bandi géew laa père.
Ñaata combat nga bëree? Ñaata combat nga bëree?
Man trois combats laa bëre, benn défaite, deux victoires.
Deux victoires.
Di ñaan Yàlla. Défaite boobu doon sama sarax.
Kan moo la daan?
Man Moustique moo ma daan.
Moustique.
Waaw.
Waaw, ndaanaan la.
Incha Allah. Waaye daal père.
Bon.
Li may wax bariwul man.
Waaw, ay bàyyi ko mu wax waa si.
Li gars yi wax dafa am solo. Parce que ñun tey jii ne ay xale lañ, te bu ñuy bëre, barki Seydina Mohamed, Pikine ñëpp ñëpp suñu kër la ñuy yenn. Te xalaatuma kenn yendu suñu kër xiif di ko rey. Dama bëgg ñu ñuy dimbali, ñu ñuy may, ñu ñuy gërëm nit ñi nga xam ne.
Mais non, liste bi la ni dañuy bañ ngeen lim lu bari.
Non, duñ lim lu bari. Man huit personnes kese laay lim yoo xam ne dañuy jàpp ci samay combat, parce que sama nijaay Jibi père, bu ñu amee combat day def ba jeexal tàkk. Ñun kooku amuñu fayam, ñu ngi koy gërëm bu baax, mook sama yumpaañ ki na jaañ. Ki mooy jiital nuyoo bi, maay wax Malick Gakou ni ko ñun ay doomu banlieue lañ, te moom doomu banlieue la, nañu jàppale. Malick Gakou ginnaaw raay la dëkkoon fi ma dëkk. Kalaame naa ko ak Dias bu AS Pikine pour mu jàppale ma si combat bu baax. Waaw, bi si topp maa ngi gërëm kii bañoon fàtte sax, moo tax ma bind benn liste bu ndaw rek.
Eh boy, non, loolu lay bañ.
Non, huit personnes la père, bariwul, barki Yàlla.
Damay couper sa micro de.
Moo tax ma bind ko, dama bëgg ñu jàpp si rek. Maa ngi bërëm gërëm Omar Fofana Colobane, dama bëgg nga jàpp si combat bu baax a baax a baax. Di gërëm Talla Meng, ma bëgg nga jàpp si combat bu baax. Laay Seen, maa ngi lay gërëm, nga bëgg nga jàpp si combat bu baax. Di gërëm Samba Gise, waaw, di gërëm Laay Gise, di gërëm Jéeri Boston, di gërëm Laay Seen, di gërëm Moussa Ndiaye, di gërëm Omar, di gërëm Kalso bi, di gërëm waa Bundu Pikine, di gërëm waa Talib Bees Ridis, waa Curuba, maa ngi gërëm ñëpp, di gërëm waa Terminus.
Booy da ngaa bañoon a faat ñi nga Lim nga leen ay ca Bour Sine.
jàpp si combat bi.
Waaw, ñun moom tolooguñ si gërëm, dañuy woote rek ñëpp ñëw. Waaw, di woo waa Bawol, waa Réfane, Bàyyiwuma kenn, waa Medina gi ma jóge, di woo waa Castor, Bargny, Parcelles, di woo waa marché Sandaga, kenn du des. Bu ma amee combat ñoom ñëpp dañuy mobiliser. Kenn du des.
Ñëpp ci jàpp.
Waaw, di woo Daouda Sarr mu jàpp si combat bi bu baax. Di woo
Gars yi.
Jib Thiaw.
Gars yëpp.
Mu jàpp si combat bi. Ñun moom amuñu Malick Gakou, ñun Bawol amuñu Malick Gakou, mais am nañu ay Jib Thiaw. Waaw, ñu jàpp si combat bi. Kenn ku nekk nga am ngay woo.
Waa banlieue bi di wax Malick Gakou, yéen am ngeen seen Jib Jaw.
Voilà.
Voilà.
Ñu jàpp si combat bi bu baax, ma jàpp waa ji daan ko, ñu ñibbiwaat.
Ayca ayca, joxante leen loxo yéen ñaar.
Combat baa ngi nii
Eh, combat bu deex la ah. Ayca buur, joxel micro bi. Merci, jërëjëf. Balaa ñoo dugg ci waxtaan bi Balla Gaye ak Bombardier, ñu ñëwaat ci ñu dalal nag combat spécial laa koy tuddee, Tyson Guinguinéo ak Mamaya. Tyson Guinguinéo mi ngi nekk Mbour Montagne, Mamaya mi ngi nekk Songane Gueye. Tyson Guinguinéo. Mais Tyson Guinguinéo léegi dafa rakkaaju de. Ah, mais yow da nga rakkaaju léegi. Mamaya. Jërëjëf. Mais combat bi war na garaawa.
Maya is back, Maya forever.
Combat bi.
Maya, what's your nigga? You El Maya goes is, you know, you wanna say how you
Boy. Ah, boy bi tëggee boy seen anglais tëggee yooyu.
Non, moomul anglais bi ah.
Ku moom anglais bi?
Man maa ko moom parce que man.
Waaw.
Ni may gisee nii.
Waaw.
Du gis nga ma temps ni ma mel. Nekk pleine forme.
Waay.
Damay naan Tampico. Man xam naa Tampico bu baax.
Waay.
Maa ngi gërëm bu baax sponsor bi. Bu ma ko solee dama kontaan.
Waay.
Parce que daaw gannaaw yàlla muy Basirou Ndiaye bu président AS Douanes moo ma boole woon waa Tampico yi.
Basirou.
Waaw.
Colonel.
Ma koy gërëm bu baax. Di gërëm waa Tampico ñu gën a jàpp si làmb ji.
Dëgg la.
Sort.
Dëgg la. Waa mais loo wax ci sa waay?
Bécaye.
Ah.
Gannaaw bi ñu sante yàlla.
Waaw.
Julli si yonante bi. Di gërëm bu baax sumay waajur. Di gërëm aussi suma sëriñ. Muy sëriñ Mouhamadou Moustapha Sy.
Waaw.
Doomu sëriñ Cheikh bu sëriñ Mansour Sy borom daara ji.
Waaw.
Yàlla na yàlla yokk leer.
Amiin waay.
Di gërëm famille Serigne Babacar yëpp, waa Tivaouane yëpp. Waa Mbour, waa Guinguinéo, waa Saloum, waa Sine, waa Guinée. Mi ngi laal suma biir bi. Suma biir bi lekk gu neex la parce que dama am ay susu muy Ana Cissé moo may toggal mboroxe boo xam ne diwu koko la. Boo ma xoolee gis nga ni may ñaxee diwu koko laay lekk. Mama yaa xam naa ne da nga tàggoowul mais am nga problème. Maa ngi ñaan nag le 8 yàlla yóbbu ñu seeg jàmm, ñun ñëpp ñu ànd ak wér. May gërëm bu baax Aziz, di ko jaarale aussi si maître Khassim Touré parce que moo waral lii. Metti woon na lool pour mu am combat.
Ni mu bare intermédiaire.
Moo dox loolu. Waaw, ma koy ñaan nag li mu man ren Aziz yàlla na nga man lu ko ëpp. Maître Yokk.
Mais yow ren ñaata combat nga bëre ren? Ñaata combat nga bëre ren?
Bëre naa le 29 décembre bi passé daan Goro Sock.
Te day lijjanti ay combat am de.
Waaw non, xam nga ñun dañu nekk nit ñu baax, yàlla boole nag ñu ñu baax.
Nit ñu baax.
Maa ngi woo nag ku mel ni Cheikhou Diallo, Nekk France, ñoom ñëpp nañ ñëw jàpp si combat bi. Di woo waa Mbour gépp, ñoom président stade de Mbour Saliou Samb, ñoom Mbaye Touré, ñoom Bassirou Ndiaye.
Saliou Samb.
Saliou Samb stade de Mbour, Mbaye Diouf Dia. Parce que xam nga làmb ji léegi ak football benn Parce que tey yow Bécaye, su ma la waxee ni la Mor Diouf footballeur la, dafa jàpp si combat bi.
Mbaye Diouf.
Ak ku mel ni ñoom Aziz. Ak ñoom Birame Sène, maa ngi gërëm ñëpp.
Mais bon, tey niin gi doy na. Bu limaat de.
Non,
dinaa bon, Mamaya, vas-y.
Auzu billah, bismillah, inna wali yàlla. Jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Gàcce nga laamaa borom daaru.
Waaw, nga ne wala sawaay.
Père, tey lii nii bisu mbégte la quoi. Parce que wax dëgg yàlla lii dafa neex.
Dëgg la.
Suñu grand yi li ñu fi wax, xam nga dafa rafet. Parce que ñun mbër yu ndaw yi dañ doonatu ci sax mbër yu ndaw. Parce que man boo leen xoolee démb fële laa daan toog fële.
Waaw.
Tey jii maa ngi si fii. Gannaaw suba fii laay toog. Te dama ko gëm. Barke Serigne Xam naa li koy maye mooy liggéey.
Mais xam nga li koy maye.
Te wax dëgg yàlla man damay dellu di sant parce que mën naa ne man ñëpp ma bëgg Tëngéej, comme na ma ko daa waxee rek, tey dafa tàng, ñëpp a ngi génne seen télé yi toog. Man gisuma leen, mais xam naa ne ñu ngi may bëggee di ma enjoy.
Ana sama mbër.
Xoolal sa mbër nga fa. Doomu dàngu di daaj di dóor ak ama neex, parce que ñun ñëpp ñoo bokk yam. Xam nga waa Tëngéej moom toujours aw ma seen fay.
Sama fans yi nekk Tëngéej
ama mooy sama mbër.
Mbër, xoolal dama la may nga wax, après dinañ jàkkaarloo.
Waaw, non, xam naa man damay nuyu waa fans yi nekk Tëngéej.
Non, non, nuyu woon nga fans yi ba pare, bàyyi ko.
Dégg naa la Tëngéej ba nga fa ñëwee, dégg naa la la nga fa def yëpp, dégg naa la.
Bàyyi ko mu wax. Oui, oui, et Mama ya, vas-y.
Xam nga bu loolu weesoo waa Tëngéej ku ci mel ni ma baara gan mi ñoon puut suun ñooñu amuñu seen
Mais nag man lenn moo ma jaaxal ci yéen ñaar. Xam nga déglu ma, waaw déglu ma, li ma jaaxal xam nga lan la, yéen wax ba léegi waxagu leen lu ngeen nar la huit.
Père, il faut ñu wax parce que bis bi dafa rëy.
Waaw, mais waxal ak kii.
Bis bi dafa rëy te nit nag mooy li gars yi wax rek, il faut ñu woo ñi ñuy jàppale balaa dara Ku ci mel ni Asi, Asi dama may bëggee di ma enjoy, kooku xam naa ni gisuma ko, mais Asi mi ngi préparé lu bari.
Dinañ ci ñëwaat, dinañ ci ñëw.
Ministre Omar Youm, maa ngi lay bëggee, na nga ñëw jàpp si combat.
Lébu kooku aw ma fayam, lébu combat bi
Madické Niang, Souleymane Ndéné Ndiaye, ñëpp si combat
Eh boy, gouvernement bi yëpp mënu leen a gërëm.
Waa kii day politique. Waa ruq bi man aw ma seen fay.
Ay ñoom ministre Mansour Sy.
Day sonn si man, di sonn si man guddi ak seen parti bi. Ku si mel ni Badara ma ñu am na Malick Gakou.
Mama Ya.
Jooyu ñu Malick Gakou de, parce que ku xamul Badara Mama Yaa Seen, ku ko déggul xam nga ko. Kon jooyu ñu ko parce que ñun instant bii nii rek Aliou Ndiaye. li may wax ko doon leer nii, Bu la neexee nga jox ma deux blocs, su ma demee léegi mu jënd ko.
Mbaye Touré, dénk naa la waa Guinguinéo.
Ku xamul Mama Yaa dégg dégg na ko tabat kooku laa.
Mama Ya.
Présidente écurie Aïda Ba, ñu ngi lay
Mama Ya.
Bu loolu weesoo
gërëm.
Te yow wuyu ma fii.
Maa ngi koy woo. Non, il faut ma woote père parce que
Eh wuyu ma. Eh bon, ngir ngi ne ko loolu nar ci.
Tonton Badou Sow bu Bleu Énergie Na nga ñëw bu baax si combat
kii nii.
Waaye yow boy bu fi publicité.
Waaye kii day pub rek, day pub.
Waaw, wuyu ma, loolu nar ci kii.
Day pub.
Waaw, c'est que kii.
Waa cuuraay bi ñoom Bas maa leen di woo.
Bécaye. Xamal lan laa koy wax. Mu koy ñaanal wér. Di ñaanal suma bopp wér.
Mais moom ñàkk na ñàkk
Yow man dama liggéey.
Waa déggoo, man ñaxuma. Bécaye, man
Metti laa lay tegal yow da nga màgget, da nga périmé.
Tuuti, tuuti.
Bécaye, man ñaxuma.
Kii moo la gën a ñàkk.
Bécaye.
Yow da nga màgget. Te yow man nee naa la man
Bécaye, xam nga lan laa
Waaw.
yow fi ngay gëj
Bécaye, man maay suusalu kaani. Suusalu kaani is back.
Loolu ñaata at yi nga koy wax?
Di ko wax, di ko jëfee.
Combat sama biir néeg, ñaata at yi nga koy wax?
Waaw, bi nga koy seetaan loo gis si man.
Yow lu xalaat Naa la dóor yow ba ku la Yow si ngay gëjee jël xale.
Man ñëpp xam nañ ma. Man ñëpp xam nañ ma. Man ñëpp xam nañ ma.
Yow dinaa la tegal lu metti loo xam ne ma ne tëll di xaar.
Déggoo li ma la Booy, déggoo li ma la
Man waa Tëngéej dañ ma kii, rawatina waa Touba.
Booy, ñun li ñuy liggéey du pour yow.
Touba sama yaay ma nga fa, sama papa.
Man li ma liggéey du pour yow. Billaay wallaay taala, li ma liggéey du pour yow.
Yow xoolal.
Xoolal.
Le jour si ngay comprendre.
Boy, Boy.
Man daal li may dellu di wax di bëggee sama mbokk anglais yi comme na ma ko daan defee rek.
Boy, li ma liggéey du pour yow. Xoolal, xoolal boy, le huit nga xam ne lépp dëgg la.
You know you wanna said how are you fine.
Maa ngi nuyu bu baax sama xarit yi nekk États-Unis parce que combat bi Waroon naa see voyage yi.
loolu. Daaj.
Merci.
Waaw, mais dafa gàtt.
May dara afi nag.
Merci.
Maa ngi koy woo si combat bi di woo kii ñëpp di leen
Gin gi Mama Ya. Mama Ya. Babacar, coupeel ma micro ñaari mbër yi.
Bassirou Ndiaye, ñoom Mbaye Touré, ñëpp nañ ñëw jàpp si combat.
Ku ma
Waa Mbour Tukulëër ñëpp maa ngi leen di woo. Waa Mbour fàttewuma kenn kenn.
dinaa la defal lu
Monsieur le maire bu Mbour, monsieur le maire bu Mbour, na nga ñëw jàpp si combat bi.
Eh. Jërëjëf, jërëjëf, vraiment combat yaa ngi noonu. Tyson gin ngi néew Mamaya, Sokh ak Bour Sine, Ousmane Dir numéro 2 ak Serigne Ndiaye numéro 2, Umanga ak Modou Lo Junior, Papa Sow 2 ak Boy Malika, Xelxom ak Fusil. Mais wax naa leen ko, combat ngi nii, combat bu am solo, Sokh ak Bour Sine. Na ngeen ko suivre, di ngeen gis ñaari xale yoo xam ne dinañ bëri bëri bu rëy.
Mbokk yi, léegi dañuy dellu si nag ci li nga xamante ni moo di dëb daj gi. Dëb daj gi le 8 la, mu di drapeau Alaaji Malick Gakou. Gis nga, def lu baax dafa am solo. Boo dee def lu baax, dañuy dem ba lu xew ñu tudde la ko. Fa nga dëkk dañ lay tudde dëkk ba. Alaaji Malick Gakou, li mu baax li muy def tax na xale yaa ngi ni naan ñu nit am nañu sunu ay Alaaji Malick Gakou. Te yaakaar naa ni loolu lu am solo la. Réew boo ca nekkee da nga cey def lu baax. Te làmb, démb damay waxtaan ak sama benn xarit bi ñuy tukki di ñëw, ma ne ko làmb ci kanam la jëm. Mu ne ma lu tax? Ma ne ko dafa am lu mbër di wax, te tànk mbër yaa ngi koy wax, kenn mënul ci làmb dara. Maa ngi sant samay waajur, maa ngi sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di sant sama sëriñ, di ñaanal sama yaay. Damaa bëgg a yóbbu sama yaay màkk, damaa bëgg a teral sama baay. Métier boobu ku koy def kenn mënu ci dara, ci kaw rek lay dem, parce que loolu mooy doomu aadama. Doomu aadama loolu moo ko fabriqué. Kon na mbër yi di continuer ci discours boobu. Discours boobu lu nu mën a wax ci làmb it, làmb ci kaw lay dem. Ñuy gërëm mbër yëpp. Lii la ñuy sàkku. Nit day am bis, nit day am événement. Ñaar ñii di bëre, ku ci nekk xam nañu bis, yàgg nañu ci bis, xam nañu naka la ñuy duggee ci bis, xam nañu lan mooy bis. Te kon yaakaar naa ne bis booba du Balla Gaye, du Bombardier, ñoom ñaar kenn du ci yàq làmb. Ñuy ñaan nag mu doon bis boo xamante ni violence zéro, ñu ñëw fa ci jàmm, ñu ñëw fa ci tekk, ñu ñëw fa ci dal. Abdou Aziz, boo gisee xale yi, ah.
Waaw, dëgg la Bécaye, dama am contentement sax, rawatina ci combat yi nga gis tey. Comme ni ñu ko waxee rek, làmb dafay, mën naa ni facteur de développement la aussi tam, lu neex a jaamoo Yàlla la, ndax combat yu bari, man mbër yu bari sax tey laa leen mus a gis. Am na ñu ma ci xam, am na ñoo xam ni tey laa leen mus a gis. Te loolu aussi dafa nekk loo xam ni réew loolu la soxla, ku ci ne di yëngu ngir lu jëmale réew mi kanam, créer emploi boo xam ne ñii tey ku ci nekk li nga am lu mu néew néew tam teral ci sa waajur rek ngay xalaat. Lu seen cachet ndaw ndaw aussi, dama bëgg a dimbali suma yaay, dama bëgg a teral suma waajur. Vraiment dafa nekk loo xam ne ku mu mënul laal sa xol rek, dara mënul la yëngal.
Lu la
Lu mel nii ci réew kenn waru ko yàq.
Déedéet.
Lu mel nii ci réew dañ ko war a yëkkati.
Dañ ko war a yëkkati.
Dañ ko war a dooleel, ndax jeunes yoo xam ne lu ñu am rek seen waajur la ñuy wax.
Ket.
Lu ñu am rek teral seen ay waajur la ñuy wax. Dañ leen war a jàppale, war leen encourager, encadré war làmb ba làmb jëm kanam. Ndax vraiment CNG bi li ko waroon lépp ci làmb mi ngi koy def.
làmb jëm
Kon vraiment Bécaye, nañu gën a encadré war làmb ngir làmb jëm kanam.
Katrina, yaakaar naa ni bu nu waxee wax sponsor, ñu gis li Tampico def King. Katrina, bis baa ngi nii, Tampico, lu xew ci làmb mu ñëw, lu xew ci social mu ñëw. Tey nag mu doon bis bu mag. Nga wax lan ak seen collaboration ak Abdou Aziz, et puis ñuy nuyu say kilifa vraiment, ñu encore ñu dénkaat say kilifa, ñu xam ni Katrina mi ngeen nu indil, Katrina sunu Katrina la, sunu xarit la, sunu mbokk la, sunu lépp la. Te it géeru ndaat la ma faali ku ma daa maay maamam Katrina. Waaw, ñoo bokk maam. Ay ca Katri.
Merci Bécaye. Maa ngi gërëm waa kër Pape Seck yi. Bécaye, damay nuyu képp koo xam ne yaa ngi ci salle bi ak ñëpp ñi nga xamante ñu ngi ñuy seetaan, di kontaan nag ci mbër bale ci fond bi, parce que nee nañ ku gërëmut ki la defal dara, vraiment kooku baaxoo.
Dëgg la.
Kon merci beaucoup.
Tyson ngeen
Dégg naa li nga wax ci suñu produit, te du yow rek lañ defal teraanga. Kon yaakaar naa sponsor bu la di dee jàppale, di la defal lu ne, balaa ngaa gërëm kenn, njëkk koo tudd, ndax su ñëwul woon promoteur bi du am doole. Waa di wax rek Bécaye, ñun moom defe naa dootuñu toog di wax dañoo bëgg a feeñ wala nit ñi dañoo bëgg a xam. Li ñu dese lenn la, nit ñi mànkoo daal di daw nag wuti produit bi, ndaxte ku ne xam na ni su dee xew, Tampico moo ci mën, mooy céet ba di ngénte, di mariage, école, lépp lu am, dëj sax dama ciy dem, bàyyiwuma dara, ndaxte ñun dëkk bi rek moo ñu ñor. Tey màggal gee ñu ngi fa woon, li ma gën a sonal mooy ñu ngi woon ci gàmmu Laayeen yi. Ñu ngi leen di ziar, Ñu ngi fa ñoom tamit ñu gore ba dee.
Waaw.
Kër gu nekk yónnee na suñu usine jënd fa vraiment valeur bu rëy a rëy. Kon kontaan naa ci laayeen yi. Ñoom xam naa ne ñoom ñu leen di jàppale.
Kon Laay Maxtaar, Jërëjëf.
Vraiment fayaat nañ ñu bor bi.
Laay laay.
Waa di wax rek Bécaye, dañu génne nag produit bu bees tàq muy King buur. Sànq da nga ni ñaari mbër yu mag yi, maa ngi leen di nuyu, baal leen ma, Balla ak Bombardier. Maa ngi leen di nuyu. Da nga wax ñaar ñi di leen buur. Tey nag laay xam ñoom ñaar kan mooy buur, ndaxte dama jël King teg ko ci digg bi. Dama leen a ëffal de. Jël King teg ko ci digg bi. Léegi nag képp ku ci daan rek, jàppal na yow yaay buur, maanaam yaay king.
King.
Man dootuma woowee sax sa tur, king laa lay woowee.
King nga koy ku daan daal ci combat bi, king nga koy woowee.
Ñu génne ci nag king ji njeex. Célibataire yi nag taxu ñu may wax. Célibataire bu ci laal king ji njeex bu ma woolu.
Ay,
Damay wax ak marié yi.
Marié yi.
Pare leen.
Ñuy naan king.
Non, dama dem Ziguinchor, king jinjeer ma ngay toj Ziguinchor.
Nga ni ma?
D'ailleurs sax maa ngi nuyu waa Ziguinchor. Waa waa Karantaba, waa Sasamba, di nuyu waa Tamba, bàyyiwuma kenn, bëgguma lim turu kenn ndax soo limee Ziguinchor da ngay juum.
Dugaloo ko Mbour, dugaloo ko Mbour.
Kon maa ngi nuyu waa Ziguinchor yépp, di nuyu aussi waa Diourbel yi nga xam ne ñoom ci Kazu Rajab bi kontaan naa ci ñoom vraiment, parce que ñoom ñëpp Touba jënd nañ ay remorque, bég nañ torop ci ñoom. Maanaam ñi ñuy dimbali ñëpp daal, Bécaye, bu ñu amee xew ñu ngi daw di dugg si ci usine bi. Kon nag damay tàllalaat loxo rek waa Sénégal ni leen King Jinjeer génn na. Tampico bi tamit liggéeyaat nañ ko ci anam yoo xamante ne nii neex na lool. Ndaxte daf vitamine C bi dañ ko bënoon bëril pour que nit ki ngay gën a sawar muy jàpp sa put. Loolu moo tax boo naanee Tampico di sentir fii vitamine C la. Mais nag liggéeyaat nañ ko, na ko ñëpp daw jëndi, mu ngi ci boutique yi. Andi ko ci njëkk yu yoon wu. Di gërëm képp koo xam ne yaa ngi fi rek, di gërëm aussi képp koo xamante ne moom suñu client la tey jënd ak ñun. Ñu ngi remercier ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Di remercier aussi ki nga xamante ne aussi mooy suñu patron.
Waaw.
Parce que tamit làmb ji moom demoon na ba découragé, duma la ko nëbb de.
Ah.
Demoon na ba découragé.
Non.
Mais comme ñun Sénégal la ñu ñor, ñu gëmm rek dugg ci.
Dëgg la.
Loolu moo ñu desloo ci làmb ji ba léegi. Kon na mbër yi gën a góorgóorlu te wàññi violence bi, parce que tey pour ma am rek salle bu ñu defee signature bi difficile na.
Dëgg la.
Fu ñu dem ñu wan ñu ginnaaw ni ñu mbër yi non merci.
Mais bu leen sonalee ci seen bopp, 2S a ngi nii.
Waa danañ ñëw, gisoo tey ni ñu naayi sale salle bi.
Mooy Wembley, mooy Stade de France.
Jeex na, loolu du dara.
Mi ngi nii, 2S kay.
Bu ñu naayi salee rek dañuy ñëw.
Ah, promoteur bu bëgg ñëwal ñu xool nu ñuy def ak yow.
Kon merci beaucoup, ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Tey wax merci aussi sama jëkkër ji nga xam ne moo ma bàyyi ba ma guddee fii, xam naa mu ngi may seetaan. Ndaxte nag wax dëgg Yàlla, bu du woon moom du ma mën a toog fii di wax. Kon merci beaucoup Badou Diouf.
Dëgg la. Jërëjëf, jërëjëf Katerina, jërëjëf mbokku téléspectateurs yi. Léegi nag mbokk yi, ñu ñëw ci waxtaan bi, borom xel yi xalaat, bu dee am na ñuy poser question, poser question et mbër yi wax ci seen bopp. Dafa am lu ñu fi wax léegi te ñi ko wax mooy ñi toog. Li waral Balla Gaye wàññi poids bi, bëgg na rapidité, bëgg na rapidité et bëgg na bëre bëre boo xamante ni nii bëre bu gaaw la. Balla, li nu analyser noonu la demee. Et puis pourquoi nga wàññi poids? Parce que da nga war a bëri ci suuf.
Waaw, d'abord Bécaye.
Mbokk yi, dinañu ñëw ci waa BMW, ñi ngi fi toog, bu soobee Yàlla dinañ ci ñëw bu baax. Balla.
Waaw, maa ngi gërëm kii soxna si bu baax a baax.
Katrina.
Waaw, Katrina ni ko baax la. Di gërëm tamit aussi ndey mbili gi mooy joueur.
Waaw.
Ndax Tampico boo ko waxee mënoo cee génnee Balla Gaye numéro 2.
Dëgg la.
Boo nee King mënoo cee génnee Balla Gaye 2 ndax may roi des arènes, loolu la Yàlla dogal. Donc maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Wàññi poids bi nag mooy li ma la wax. Nga moom nee na am na mbër yoo xam ne dañ leen di gis tey ñu ngandee, suba ñu wàññeeku.
Suba ñu mel ni.
Waaw.
Bu subaa ñu mel ne.
Ñooñu dañuy liggéey. Parce que nit mënoo yem, mënoo dëkk chaque jour si benn niveau. Non, non, non. Man ba ma xamee ba léegi nii laa ko mos a gis nu mu mel.
Musul changé.
Non, musuma koo gis. Benn niveau baaxul. Waaw.
Ah, nit day
Mbër buy bëre. Parce que yoroo benn adversaire boo xam ne ku ne ngay bëreel.
Waaw.
Mais ku ne ak lu combat bi laaj.
Waaw.
Ku ne lu combat bi laaj, lu mu laaj man ci sama diggante ak moom, moom laa liggéey ba teg. Te bés boobaa dina xam ne Ak li may liggéey.
Yow combat bu nekk ak li mu laaj.
Ba moom bu bés baa dina xam ne tey dañuy wàññeeku, suba ñu rëy. Bu ma ko daanee ba mu ñibbi ba këram lay comprendre bu neexee Yàlla.
Day doog a comme Waaw.
Waaw, di aussi tamit. Kon gars yi ñeneen ñu
Am nañu yeneen Malick Gakou, ñun ñoo ngi sant Yàlla bu baax.
Waaw.
Te buñ dof dofloo ñoo ngi naan yeneen Malick Gakou dina jënd billet yëpp.
Ah ouais.
Waaw, nañu gaaw rek.
Waaw, buur buñ gaawul duñ toog.
Waaw, bu ñu gaaw duñ toog. Kon loolu lu rafet la. Di wax tamit dañuy génne beneen look boo xamante ne làmb bu avancé da ngay avancé.
Waay.
Bu njëkk t-shirt la ñuy defar, léegi banderole la ñuy defar.
Waaw, Balla Gaye wëlbati ko. Waaw, wëlbati ko.
Léegi banderole la ñuy defar.
Balla Gaye 2. Balla Gaye 2.
Donc fu maa ngi gërëm Tafa mi nga xamante moo ko defar. Ku ko soxla.